Ba pare mu toog ci suuf, déedéet. Yooyu dafa nekk ay détails yoo xam te ne ni yu am solo la pour ñi nga xam ñoom ñooy les férus du ballon rond ak ci wàllu communication. Acca, mu ngi noonu. Kon c'est parti, suñu émission. Ginnaaw bu ñu defee suñu ay mots croisés, ñun ñëpp ñu toog ci plateau bi, dañuy tàbbi nag ci li nga xam te ne ni moom mooy suñu thème bu njëkk bi. Thème bu njëkk bi du lenn lu dul fas yéene waxtaanee li nga xam te ne ni bokk na ci l'actualité, li gën a marqué ay bés bi, ndaxte bu ñu waxee ci Sénat, wax ci DGE, gis nañu tamit chamboulement au niveau de l'administration sénégalaise, maanaam sopparti kii jële ko fii, jël jëwriñ Ndiassé yóbbu ko ca Saa Wolof, Saa Wolof yóbbu ko ci Biram Xujaloo, Biram Xujaloo ca luy Manga Mango. En tout cas noone lañ ko defee ci gàttal. Moo tax jëwriñ Ndiassé, defe naa ne suivre nga ak ñun li nga xam te ne ni moom mooy actualité boobu nga xamante ne ni soxal na njiital réew mi di son excellence président Macky Sall, mi daal di chambouler un peu l'administration. Donc ay nomination boole ceeg mooy mouvement yi nemmeeku ci préfet yeeg sous préfet yi. Ah, déjà li ma lay laaj, c'est simple, ah, naka nga ko jàngatee rek ci à ce moment même, parce que dafa jur coow, chamboulement boobu ci semaine bi.
Ci Sénat bi wala am na yeneen?
Sénat, xam nga su ma waxee administration d'une manière générale, Sénat la, ah, préfet yeeg sous préfet yeeg administration bi rek d'une manière générale, mais xam nga li ci gën a fës bokk na ci Sénat. Waaw, ci gàttal.
Déjà Sénat bi mën na yóbbaale ñi ci des ñëpp.
Waaw, mën na yóbbaale ñëpp en quelque sorte.
Des ñëpp quoi, parce que Tamit man moom Bourguédé dama yaakaar ne fi mu toll
ci gàttal. nii. Bourguédé yow? Yow sànq ba tey yaa ngi naan Bourguédé, Bourguédé, c'est qui Bourguédé? C'est Macky Sall Bourguédé.
Dafay Bourguédé. Moom lañ koy taggee.
D'accord, ayca continuer.
Dama yaakaar ni loolu ñu koy taggee, loolu moom la valider ci boppam quoi. Xam nga buur moom lu ko neex lay def. Dama yaakaar ne fi mu toll nii ci moment boobu moom lu ko neex ak li mu bëgg lay def quoi. Waaw, faaletul loi, faaletul règlement, faaletul dara quoi. Waaw, te vraiment c'est regrettable quoi. Waaw, parce que tey jii, bon, bu ñu demee ba décision Sénat bi, société civile ni da koy attaquer, tu vois, le gars qui est un expert électoral ici là, nu mu tuddati?
Ndiaga.
Ndiaga Sylla, xam nga ne président li mu def, décision bi mu jël, loi mayu ko ko, constitution mayu ko ko, parce que Sénat bi kenn du ko changé noonu, tu vois. Bu fekkoon ne directeur bi ko jiite woon, kooku mandat am jeexoon na, mu wàcc ko fa ba waxtu bi mu koy doog a changé, bu fekkoon ne ci kooku rek la yem, dina wax. Mais am na ci ñoo xam seen mandat jeexul. Donc te à 3 mois des élections, yow mënoo jël équipe boo xamante ni depuis kañ lañ fi nekk, 2005 non, nga xamante ni ñaata élection fekk na leen fi, am nañ expérience, am nañ lépp, nga bëgg leen fi jëlee, indi fi ñoo xamante ni mosuñu gérer loolu. Loolu déjà c'est tey xel quoi, tu vois. Mais on dañuy jàpp ni instant yu ñu toll ni institution yi, képp koo xamante ni yaa ngi jéem a doxal li nga xamante ni moom la loi wax wala moom la justice wax, nga respecté ko, su boobaa mën nga am jafe-jafe ak exécutif bi. Ñun loolu la ñu gis daal ci décision bi, te loolu dalul suñu xel quoi.
Dalul sa xel daal.
Parce que moment bi ñu toll nii, du woon yoon ñun ñuy def débat, ñun ñii nga xamante ni dañuy suivre acteurs politiques yi. Mais acteurs politiques yi ñoo waroon ñëw def débat, wax fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal.
Fu seen xalaat toll ci réew.
Waaw, fan ak fan lañ, lan mooy seen programme.
Fan la ñuy jëmee.
Fan lañ ñu war ba ñu yóbbu. Loolu moo doon yoon, mais pas ñun ñuy topp. Te dafa mel ni politique Sénégal la ñuy toog, Macky Sall bu poussé pion, ñun ñëpp ñu topp ci commenté.
Mooy maître du jeu.
Waaw, Sonko bu joxee benn message def ak pousse pion, ñun ñëpp ñu topp ci di commenter. Mais loolu dañuy réduire politique sénégalais ci ñaari tur quoi. Dafay mel ni Sénégal ñoom ñaar rek ñoo fi nekk am xel di xalaat. Crise la quoi. Mais heure bi waroon na fekk ñi nga xamante ne mooy les aspirants, ñi nga xam ñoo bëgg diriger Sénégal, seeni programme ñu teg ko, exposé ko, ñu fexe ba ñoom naka la ñuy jàkkaarloo, ñu wax askan bi, wax ak bopp bi, ñu am ci benn idée. Mais amuñu benn idée pratiquement si.
Parce que présidentielle bi, ñun ñu ngi doon xaaral ni ne dina nekk au moins avant ñu dem ci campagne, avant ñu pare parrainage, ñu jëm ci loo xam te ne nii débat buy nekk ci table bi rek débat d'idées lay nekk. Mais gis nañ ni dafa mel ni dañ ko personnaliser.
Et puis loolu da doon jàppale parrainage bi, kooku loolu da doon jàppale peuple bi pour ñu xam ñan la ñuy parrainer. Parce que tamit yow fi mu toll nii, booy parrainer, da ngay parrainer koo xamante ni moo la neex. Mais parrainer woo koo xamante ni xam nga programme am.
Ndax ay idée.
Ndax ay idée.
Ci tur yi lañ nekk ak parti yi. Mais duggaguñu ci seen programme ak seen capacité individuelle. Mais loolu baaxul ci sénégalais. Ah.
En tout cas mu ngi noonu. Déjà Saa Wolof, yow tamit ban importance ngay accordé li nga xam te ne ni moom mooy changement yi ñu nemmeeku ci administration, soit territoriale, administration ba ca Sénat, d'une manière ramassée l'administration sénégalaise ces derniers jours?
Non, li Macky teg Sénégal looloo ci gën a tuuti. Fu ñuy feesee dees fa jàmbat góom, loolu ay góom góomaan la rek. Li mu def moom loolu mooy wax ci li nga xam ne tey bala ñu ngay wax sax Sàmb li mu def moom, c'est lui qui nomme les civils et militaires. Loolu ay prérogative am la, mooy xool ñu ci wóolu wala nangamam def na élégant na wala élégant wul, nit ñi sañ nañ ci wax. Mais li mu sañut te def ko, loolu man dama yaakaar ne mooy wax ci mooy li nga xam ne loolu la def Sénat, def yatt yoo xam ne nii benn jaaru ci yoon, dafa outrepasser ses prérogatives, wàccoowut ak la mu wàccoon, c'est de l'haute trahison. Loolu bokk na ci. Benn muy Sénat bi nga xam ne moom la tasandoo lépp te waru ko tas. Am na ci ñoo xam ne nii fegalaguñ, ñu ngi ci biir. Beneen bi muy ñi nga xam ne ñoomu la fa wuutal te waruñ koo wuutal, ñi nga xam ne dañu def politique. Dugal na ci ñu ci warul dugg, génne ci ñu ci waratu génn, génne na ci ku mel ni Seydou Nourou ba leer na ne waru ko ci génne. Dugal na ci kum ci warata dugal, mooy ka nga xam ne ma ngay nekk conseiller constitutionnel. Mu indi ko jiiteloo ko, waaye jël koo xam ne nii militant am la woon wala ay militant am dugal ci. Loolu nag yëfi maa tay la. Xam nga saa su nekk parfois jëwriñ di ma kii ci góor gi. Mais dafa am loo xam ne Wade mën na ko def, nit ñi ñaawlu ko. Xam nga un homme politique, politique politicienne fii la ko nit ñi fekk, mais da nga koy defee ak élégance, même bu dee nit ñi danañ ko ñaawlu. Xam nga tey nga xamal benn opposant mu am lanteeg jigéen, wala mu masa fiir nit daw, wala mu def loo xam ne ni daf koy nëbb, wala mu toroxal nit ci foo xam ne ni waru ko fa toroxal, wala yooyu nga xam ne da nga am dossier jël ko contre moom. Dama koy wax benn waay bi muy wax ne ki nga xam ne moo njëkkoon a yor Sénat te Wade mu invalider liste PDS Ndindi ak Ndula, Wade ne ko delloo ma sama yëf. Loolu pour nit ñi xam ko. Dafa pare dem defi bi mu demee ba loolu yëpp weesu. Ba jamono yee Abdoulaye Wade jóge na fi, mu toog di wax li taxoon mu ba wane ne Wade ko woolu bureau ne ko delloo ma sama yëf. Kum neex nga ne loolu waroo ko, waru ko def, mais ñun Wade tooñul constitution bi, jalgatiwu ko, maanaam fekkul constitution bi mu ñëw ne kii dàq naa la comme tebbi leen fa ni ko Macky Sall defee. Xaw ma lu mu la xamal, kooku it waroon nañoo wax ban menace la Wade war a toog ci kawam, parce que tey jële la foo xam ne waru la fa jële, man danañ ñu dégg. Maanaam li nga def Wade waroo ko def, waroo ma fee jële, nga ne ma jógee fa rek ak a yomb. Mbaye Jacques Diop it wax na lu mel noonu. Lan la leen Wade xamal wala lu ñu leen nangam ak nangam ba tax ñu mën a seede? Parce que loolu homme politique bu sa bu amul caay-caay da koy def, Amérique ak fépp dañ koy def. Parce que un homme politique su bëggee rëq sa ndigg, day ubbi code procédure pénale wala code pénal wala constitution bi, xool lan la ko constitution bi may ak lu mu ko mayut. Ñi mu àndal yépp ñi koy xelal ci wàllu droit, ñu xam ne fii war nañ ko fa mën a jaare. Noonu la grande démocratie yëpp di def. Mais kii ñu am dafa yegg ak sénégalais yi maa tey. Li mu def xoolu ci ndax wàccoo naag élégant na wala élégant wut. Moo tax tey mbooleem ko ànd ak Macky Sall dama leen di défier. Lan la ñu mën a dem wàllee ko ci seeni nawle, moo xam ñu dem bitim réew wala feneen. Sénégal moom ñun xam nañ li muy nekk. Dama lay jox exemple fan yële bi nga xamee ne procès bi doon am seen diggante état du Sénégal te agence judiciaire de l'état teewaloon ko ci kanamu CEDEAO ak maître Biteye. Ku ciy layal Sénégal pour wane ne état Sénégal ci état de droit la nekk nangam nangam, kan lañ tudd? Tudduñ Macky Sall, Abdoulaye Wade la ñuy tudd ak Abdou Diouf. Te pourtant sawaay moo waral mbaboor mi, moo fi nekk, moo ñuy diriger. Kon da ngay xam ne dara baaxu ci Sénégal kay, kenn werante wut ne tradition démocratie la am, commencé par Senghor. Senghor suñ ko nattee ci ñun Sénégal, président yi mën a am mën na cee bañ a nekk ci kaw, mais nañu natt Senghor ci ñi mu maaseel jamono, ay Houphouët-Boigny ak ñeneen ak ñeneen, wala ñi mu ko seqaloon daal en tout cas. Mais da ngay ciy gisee ne Senghor gënuñ koo démocrate. Xam nga lu tax? Parce que première parti opposition normalement reconnue en Afrique fii la ci Sénégal, wala ci côté suñ dig-digal bi ci Sénégal la, muy 74 Wade. Biñ demee, la preuve en est que bi mu demee OUA am na ci ay naataangoo Chef de l'État moom dañ ne ko nag ñu nar a andil problème li nga commencé de sa dëkk, mu am yéenay tas ko ak fa Wade jaar ak moom, ñu soññaat ko ci, mu ne leen je préfère ay carte wàcce ma que arme di ma wàcce comme coup d'état lu ni mel. Kon da ngay xam ne Senghor bari même bu amul démocratie, ñi mu maaseeloon jamono ëppuñ ko démocratie. Nga ñëw ci Diouf. Diouf fi Senghor bàyyi am na fu mu yóbbu démocratie. Jàkka jaa ngi ñi ku mën na nodd, multipartisme intégral, nit ñi xamee nañ ko ak yeneen yoo xam ne élégance républicain xamee woon nga ko Diouf. En tout cas ñi maaseeloon jamono bariwut ñoo mën a teg ne ñoo gën a ëpp démocratie Abdou Diouf. Et Wade nag plus démocrate que moom ci ñi mu seqanteeloon, daanaka mënoo ko fi gis, da nga koy wàññi. Léegi nag Macky Sall mii tey, ndax mën nga koo mën a comparer ak ñi nga xam ne ay nawleem la ñu nekk Afrique? Omar bi rakkam yi ko rakkoo te nekk ci Guinée Bissau, du barki démb la ko opposition gagné ba ci premier ministre, yaakaar naa opposition bi la jógee, dafa tee mu am élégance. Même Adama Barrow mii tey mënoo koo wax ne ko dafa jàdd yoon ak keneen ak keneen. Li ci gën a metti te di ci xas mooy fa nga xam ne fa lañ ko doon defee, muy CEDEAO. Fan la nekk? Siège bi fan la nekk? Abuja. Abuja, coup d'état, coup d'état it kan moo fa nekkoon nekk juge bi dañu àtte? Koo xam ne mi ngi jóge Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire boo xam ne lan ñaata la xam ci ay fitna. Kan mooy assesseur am? Ñu ne Cap Vert. Cap Vert, donte Cap Vert léegi il est stable ci démocratie, mën nañ ko wax sax ci ñiy jóge ci démocratie imparfait, mën nañ ko ci wax. Kan ngay mën a waxaat ci keneen ak keneen ku ci tegaat? Gambien koo xam ne Yaya Jammeh barki Dembo Ndiaye. Ñun problème mu Sénégal, benn problème lañ am qui s'appelle Macky Sall.
D'accord, nañ ko téye foofu saa maa ngi ñëwaat. Saa sa temps bi gars yi dinañ ko nangu ci yow de, xam naa ne tey waa régie. Ayca, mu ngi noonu. Kii Birame Khoudia Lo. Birame Khoudia Lo, laaj bi c'est simple ah, puisque bu ñu sukkandikoo ci saa dafa mel ni ku wax ne illégalité am na ci yenn ci lu mel ni Sénat, mais au-delà de Sénat, wax naa ko, il s'agit également.